Wàllu Sénégal, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax a baax, di am naqar ak tiis ñëw fii ci Daaru Salaam, donc ci crime, cas de crime bi nga xam ne yéen a ngi koy dégg, muy soxna Ndumbe mi nga xamante ni bàyyi na lu toll ci cinq bant, borom këram ak li nga xam ne rek mooy wujjam, ñu daal di faat bakkanam. Donc nag mu nekk lu triste lool nga xamante ni boobaak léegi ñeen kenn ku ci nekk yaa ngi addu di ci jëm. Tey nag groupe Allô Sénégal wàcc si ci Daaru Salaam, fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ne tey ñoo daal di amee naqar, am tiis, ñu daal di ñuy gën a expliquer nan la mbir mi demee, ndax ñi jëf-jëf ji nga xamante ne mooy jëf ju ñaaw ji, ndax daal dinañ leen di teg loxo, ndax daal dinañ for ci weyu béy ni moom moomee sax nga xam ne rek moo daal di faat ki nga xam ne mooy soxna Ndumbe. Nekk na di boo xam ne ay cëram matul, waaye loolu lépp ci ay kaddu lañ ko daal di foree. Pour ñu am ci lu ñu gën a leer, dañuy daal di dugg ci biir kër gi, janoo ak borom këram, waaye janoo ak ki nga xamante ne mooy rakkam, ñu daal di ñu dellusiwaat ci li nga xam ne mooy fee yi, waaye it daal dañu wax ana lan la ñuy xaarandi ci autorité yi, ana lan la ñuy xaarandi ci insécurité bi nga xam ne rek daal dinañ ko nemmeeku foofu ci Daaru Salaam. Donc Fallou, bu baaxee rek ñu daal di dugg ci biir, gannaaw ba ñu leen jaalee méttit lu nakar ak tiis bi nga xamante ne dal na ci seen kaw, ñu daal di ko bokk ak yéen. Donc mbokk internet Allô Sénégal, ñu daal di dugg ci biir génnaat.
Waa fii moom noonu la demee moom.
Micro, s'il vous plaît.
Soxna Ndoumbé Ndiaye. Moom mareyeur la. Profession mareyeur la. Waaw, jaaykatu jën la quoi.
Jaaykatu jën la.
Waaw, dafa doon xëy. Dafa doon xëy dimanche, daa xëy di génn di gunge wujjam. Moom muy xëyaale, ñu intercepté leen fële, daal leen agressé.
Dimanche ci ban heure la woon?
Man tàggu dañ ma fi daal di génn dimanche ba lépp peesu. Ah, am na bi dimanche bi dox si diggante bi. Bon, dañ doon xëy, moom muy xëy di dem marché, kii di gungewaale wu jëm pour mu jël oto dem Dakar, mais ñu kar leen si mbedd bi. Man damaa toog tuuti rek. Woo leen pour laaj leen ndax moom am na oto. Mu ne ma dañ ñëw agressé. Waaw, noonu agressé, waaye def leen intercepté. Ñëw ak jafe-jafe rek, génn ci mbedd, xam nga Daaru Salaam rek. Ñëw rek commencé di gor, visité ko, gisul ci moom xaalis, mu jël kiyam, ay portable am ak yooyu. Jël ko, mu xaw a xëccoog moom nag quoi, yombalu ko. Bon, mu dóor si loxo bi, affaire yooyu noonu. Mu dëgër bopp, mu dóor si bopp bi, mu nee na ma miir bàyyi. Lii moom moo ko expliqué boppam quoi, moom moo ko wax carrément. Bon, parce que affaire bi bi mu amee dem na hôpital après. Mais dañ ko faj ci kaw nii rek bàyyi ko quoi. Léegi nag bon, hôpital tamit am na ci d'une part de responsabilité parce que dañ ko faj rek bàyyi ko. Xooluñu ko ndax blessures yi. Bon, dem na ci biir wala ci kaw la yam wala yooyu yëpp, xooluñu ko, dañ ko faj nii rek bàyyi ko mu dem. Mu ñëw nag quatrième jour, troisième jour, quatrième jour, muy wax ni day miir. Day fatt. Bon, da ko doon def nii daal di ko nausée. Waaw, dimanche dellu si, dimanche matin mu génn. Dafa génn ñëw rek, ñëw toog di wax rek daanu.
Ñëw toog.
Après bi mu daanoo, ñu yóbbu hôpital, ñu ne wàcc na liggéey.
Loolu ngeen ci am.
Waaw, ñu ne wàcc na liggéey. Bon, gars yi ñu ni comme que agression amoon na si parce que blessure yeeg yëpp mi ngi si woon si yaramam wéru. Ñu yóbbu ko Dakar pour autopsie. Autopsie bi tamit génne hémorragie. Kon blessure yi moom wérutoon. Da doon saigner à l'intérieur bon. Donc doy na waar, kon noonu la demee.
D'accord. Dimanche ci kan ban heure la woon?
Dimanche bonne heure la ko dal. Bi ñu koy agressé.
Ci agression bi ban heure exact?
Dimanche 5 heures du matin, ay 5 heures du matin.
Ay 5 heures du matin. Ndax loolu daan na fi faral di am wala bii moo nekk première fois?
Non, Daaru Salaam yooyu daan na fi am. Daan na fi am.
Daan na fi am.
Waaw, fii moom yooyu dafi am moom.
D'accord. Tey moom ak wujjam la àndal comme ni nga ko waxee sànq, ndax ñoom ñaar ñëpp la ñu agressé, ndax moom kese moo ci jot a am?
Agressé, mais wujjam moom dafa mu ci moom lañ jubal si. Parce que moom mooy def commerce, dañ ko xàmmee donc.
D'accord. Kon dafa amoon lu mu doon jël si si moom.
Ko xàmmee parce que moom mooy liggéey ci xaalis. Waaw, wujjam femme au foyer la, parce que boo xoolee ci kër gi lay nekk, da doon dem rek Dakar. Am soxla yoom doon doxi noonu.
Ndax jot nañoo jël ci moom dara?
Waaw, jël nañ portable am.
Portable kese lañ jël ci moom.
Portable am.
Portable bi daal la ñu visé woon kese ci moom, amul leneen.
Non, xaalis lay yor moom, encore yor katu xaalis la, mais nag des fois ñoom mën naa xëy moom sans xaalis des fois. Parce que dafa yàgg ci métier bi, bu demee mën na liggéey, mën na jël jaay bu pare léegi quoi. Des fois mu yor quoi. Mais jour bi ñu koy kar boobu yor woon xaalis.
Yorul woon xaalis. Donc ki nga xamante ne mooy wujjam bi, ñoom ñaar lañu agressé ndoo, moom moo ci am ay gaañu gaañu. Tey da nga woote pour laajte ndax am nañ oto, ci nga daal di jël nouvelle u dañ leen a daal di agressé. Tey ba nga jotee nouvelle boobu, lan nga réagir yi?
Non, damaa yebal sama waa kër yi taf taf ñu dem. Ñu dem jël ko yóbbu ko hôpital.
Ba ñu ñëwee, ci yan anam lañu ko fekkee?
Ñu dem jël ko, bi ñu ñëwee dañ ko fekk ba mu taxaw.
Am na yenn nit yu doon dem jàkka gis ko, daal koy woo, ñu jël ko dem yóbbu ko hôpital bu faju ci.
Lan ak lan ak lan lañ ko gaañ? Fan lañ ko gaañ?
Loxo bi dóor nañ ko tamit ay wet yi yëpp, parce que man bi mu ñëwee fii man da doon naan sama yaram bépp mu metti. Mais nee na bi ñu ko dóoree fii nag ci la door a nangoo bàyyi alalam quoi. Nit ñi tamit yamuñu. Bon, am na nit ñoo xam seen alal moom duñ ko joxe ci noonu. Peut-être am na ñoo xam fekkoon ñoom dañ naan am dem seen yoon, mais am na ñoo xam seen alal bon duñ ko joxe si noonu tamit.
Après ba ñu ko yóbbuwee Dakar, mu dellu si waat ci kër gi?
Non, bi ñuy génn di dem lañ ko kar agressé ko.
Ndax ba mu fajoo ba pare après dellu si waat na ci kër gi?
Bi mu fajoo Dafa dellu si waat si kër gi.
Ba mu ñëwee nan la meloon?
Bi mu ñëwee ci kër gi, moom ma expliqué si histoire bi ba lay wax nii yëpp, moom ko expliqué. Moom ko waxal boppam. Nekk na fi. Nekk na fi lundi, mardi, mercredi, jeudi ba dimanche encore. Di miir naan day fatt affaire yooyu noonu, génn dem hôpital ba tey téyewuñ ko, ñëwaat.
D'accord.
Dimanche la xëy wàcc liggéey.
Ban hôpital la nekkoon?
Régional.
Hôpital régional la nekkoon.
Waaw.
Teewuñu ko foofu, ñu daal di ko faj rek bàyyi ko mu ñibbi?
Téyewuñ ko de, wax dëgg Yàlla téyewuñ ko.
Après waxuñu leen tamit ni leen lii moo ko dal wala lii wala lii?
Non, bi mu wàccee liggéey daal la ñu faaw ñu autopsie ko. Bi ko yóbboo Dakar ñëw la ñu hémorragie.
D'accord.
Maanaam blessure yi moo doon seen.
D'accord. Tey kon moom jotoon naa gis ni ko agressé, puisque ni jotoon na am ay gaañu gaañu ba dikkaat ci kër gi.
Parce que ku xëccoo ak yow nga xàmmee ko.
Ñaata la leen wax?
Bi mu ñëwee nga la ne ma benn booy la bu gàtt bu xees. Bi mu ñëwee wax na ma ko.
Benn booy bu gàtt bu xees.
Bi mu ñëwee wax na ma ko, nga xam ne ma xàmmee naa ko, benn booy la bu gàtt bu xees. Bi ñëwee expliqué kii agressé foofu, benn rakk, benn magam moo dem.
Benn nit donc kon moo ko agressé.
Benn nit la moo ko agressé.
Ndax kooku jot nañ koo teg loxo?
Teg nañ ko loxo.
Fi ñu toll lan ngeen déggagul ci moom?
Teg nañ ko loxo, jàll na de.
Jàllale nañ ko.
Waaw, jàll na.
Tey it
Avant muy décédé sax.
Ah, avant moo décédé ngi lañ ko tegoon loxo. Bokk ko keneen wala mu révélé keneen koo xam ni, parce que dañoo for ci weewu bay ni am na ci ñeneen ñoo xam ne jot nañ leen a teg loxo ci mbir mi.
Waaw, xam nga am na ñu mu romboon bi muy dem. Mais du ma dugg ci loolu parce que bon, ñooñu dañ ko romb, ñu tabax, ñu tappaas ko, mu nee na wuyu leen, mu jubal, après dox tuuti ay 40 mètres, ñuy tëb song ko. Kon peut-être que dañuy xalaat dañu est-ce que jaay ñu ko ak yooyu, mais man du ma dugg si yooyu parce que bon.
Maîtriser woo ci côté boobu.
Bëgguma tooñ.
D'accord. Tey ay njabootam ñaata bant par exemple la fi bàyyi?
Am na cinq gosses.
Mi ngi ñu ngi fii ci biir kër gi?
Non, waaw, am na ñu dem jàngi, am na ñu fi nekk.
Tey ba ñu yëgee nouvelle bi, naka la ñu def ñoom xale yi?
Métti na, neexul loolu, neexul loolu, kenn bëggu ko gis sa yaay ba ci yàgg mooy loolu. Comme loolu kay xam nga ne métti na.
Tey tamit daanaka mu def ay jours nga nekk boroom këram, tey lan nga sentir?
Métti na, métti na. Maa ngi nii toog, delluwaatuma fu may liggéey te Dakar laa nekk. Tëj sama, maa ngi tëj sama appartement, tëj sama lépp, arrêté sama liggéey, ñëw fii toog boobu ba léegi. Xam nga ni neexul fi, maa ngi xalaat booy dem kan laa for a bàyyi. Waaw, bon, loolu tamit problème la, impact la.
Kan moo nekkoon sa soxna ci yow?
Ah.
Kan moo nekkoon sa soxna ci yow? Maanaam tey boo ñu doon expliquer loo xam ni daanaka heure boo ko sentiree wala heure boo ci sa xel dellu si waatee mu nekk lu la metti lool lool lool.
Non, moom mooy sama aawo, mooy sama lépp, mooy sama aawo. Mooy sama, moom laa commencé le zéro ci këru famille. Ba ma tabax sama kër mu ñëw fi, kooku kay xam nga ne mooy lépp. Waaw.
Tey vide bi ngay sentir?
Métti na, métti na lool, métti na. Mënuma ci lu bari.
Mën ci lu bari.
Jàpp agresseur bi tëj ko rek fajul sama métit.
Lan moo mën a faj?
Fajul métitam. Fajul sama métit, fajul métitam. Parce que doomam yi ñàkk nañ, man ñàkk na, liggéeyam ak natt yu mu yoroon ak ay bagages am ñëpp ñooñu ñàkk nañ. Donc arrêté ko, tëj ko, faju ko.
Dëgg la.
Xëy na Yàlla moo xam muy def ba dana war.
Tey it ba ñuy ñëw gis nañu auto police fii ci koñ bi.
Waaw, loolu la moo tax fi ñu toll nii. Police mi ngi ñëw tamit pour assurer, pour def ay sécurité, parce que c'est trop tamit, ëpp na daal. Waaw, vraiment neexul. Xam nga fii li fi am amul fenn. Auto police boobu nekk fii, loolu lu baax na, mais nag dafa waroon di nekk tout le temps. Dafa waroon di nekk tout le temps.
Ndax autorité yi nekk Thiès aussi jot nañoo ñëw fii rassurer leen ci wàllum kaaraange?
Waaw, monsieur le maire Thiès Ouest ñëw na fi. Monsieur le maire de la ville woote na ne dina fi ñëw suba.
Incha Allah rabbi.
Bon, ñu ngi xool ba xam dina ñëw wala ñu ngi koy xool.
Monsieur le maire ba mu ñëwee lan la teg ci seen loxo ci wàllum kaaraange ci gox gi?
Waa, jaale na rek.
Jaale na rek ah. Jaale na ko, jaale nag kenn du ko wax ci ay rajo.
Dëgg la, dëgg la. Tey ku nekk gis ni ngeen mel aussi ci yoonu murit, ndax heure bi daan na fekk yéen a ngi koy préparé di ko jaayante. Tey ngeen nar a dund seen première màggal sans ki nga xamante ne sa femme. Tey it ban yëg-yëg ngay am ci loolu?
Waaw, moom mooy li ma la wax rek, metti na rek, waaye ñu ay dogal moom dañ ko sañ te nangu. Ay dogal moom nangu rek la baaxoo woo, il faut que nangu dogal bi quoi.
Dëgg la.
Lay dal moom dalay dal rek. Nga muñ tamit, parce que ay mindaa fu ñu Yàlla suñu borom képp la.
Dëgg la.
Waaw, loolu la, dañuy muñ rek. Dañuy muñ rek, Yàlla baax na.
Tey kon lan ngeen di xaarandi ci aussi, parce que maa ngi la dégg ci sa njëlbeelu wax nga ni c'est pas une première wàllum agression di am fii ci Daaru Salaam, luy am luy bari luy am la, luy répété wu la. Tey ban message ngay lancé ñi nga xamante ne tey ñoo lay seetaan ak ñi nga xamante ne tey ñoo yor sécurité, rawatina bu Thiès bi?
Pardon de.
Waaw, massa.
Ah, gars yi fagaru rek. Fagaru, parce que loolu nag neexul. Ngay liggéey ngi ñu lay kar, neexul. Neexul.
Waaw, yan kàddu yoo xamante ni moom mujjee ngeen ko waxtaan, yoo xam ni ay kàddu yoo xam ne dala ko dénk la?
Ah, ci Daaru Salaam képp kuy jóg fajar moom nga xoolaat sa bopp, nga xool lu ngay def. Nga fagaroo. Parce que tamit li màtt kii moom du xam ne xëy na du bàyyi ñeneen.
Dëgg la.
Xëy na nag fi mu toll nii gars yi kii nañ dinañ rëgal, mais tamit nañ jàpp ne bu gars yi taxawaatee tamit ñu dellu su lañ nekkoon rek. Ñu moytu daal.
Ñu moytu.
Parce que lii moom metti na. Njëkk ko fi te du fi mujj, man xam naa loolu, waaye nag ah yoon na def liggéeyam tamit ko.
Ndax mënees ngeen a nekk ci koñ boo xam ni kenn ku ci nekk dafa war a dem ci ay occupation, te pour nga jóg il faut que ñu gunge la, pour nga génn foog ñu gunge la, wala nga bàyyi ba mu leer ci loo xam ni sa alal la, yow yaa ko moom, ñu ñëw di ko
Neexul, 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 neexul. Neexul, neexul, vraiment neexul. Yàlla moo koy teg doomu aadama, mais neexul. Sañoon ku ne heure boo jugee dem te kenn du la kar.
Dëgg la.
Loolu mooy indépendance. Mais bu dee ba boo jógee dañ lay gunge wala ngay bëgg a génn di tiit, loolu neexul. Loolu neexul. Xëy na nag nguur gi mën na ci dara, nañ ci jóg, parce que loolu tamit il faut ñoom ñu arrêté ko. Ñoom rek ñoo ci am pexe, kenn amu ci pexe. Waaw, sinon bu ñu xaaree ba nit ñi di fayul seen bopp tamit, loolu moom du lu gën, baaxul. Waaw, loolu la.
Aïcha, soxna si, tey yenn kàddu ngeen mujjee weccante yoo xam ni fi ñu tollu tembe boo toogee yow dong dina nekk loo xam ne day dellusiwaat, ay kàddu yoo xam ni moom ngeen mujjee wax?
Non, Kàddu yi maa ngi moom ñoo bokk lépp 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 lépp. Sama xarit la, sama xarit la, parce que du question sëy rek moom boole, dañu bokk ci benn koñ, yarandoo, màggandoo, man ak ay magam et tout. Dañu xamante lu yàgg door a sëy.
Dëgg la.
Donc sama lépp la. Bi muy ànd ak man demewul woon ni ñu ànd ba mu demee nii, donc kooku sama lépp la.
Kon tey wéet nga. Wéet nga lool.
Non, lool. Ak xel mu toogul tamit, sama xel toogul daal. Fa metti ndax xel toogul, dem bi moo gaaw gaaw.
Te leen na Loolu waaye.
Feebaru.
Metti na.
Metti na, waaw, noonu la demee laay.
Aïcha, Aïcha, jërëjëf Aïcha. Mbokku internet Allô Sénégal, comme ni ngeen ko gisee rek, ba léegi ñu nekk fii ci Daaru Salaam, donc toog ak ki nga xamante ne mooy bàjjenu gox bi koñ, waaye it nekk mag ci ki nga xamante ne tey moo daal di dëddu àdduna. Ñu daal di la jàllewaat bu baax, bokk ak yow métit bi. Donc asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ñu fekk si fii ci kër gi, ci Daaru Salaam. Ndax da ngeen di def jéye bu am rek, bu ngeen ko déggee sol ngeen seen daal dem def fa jéego, jël fa information, jàllale ko, ñëpp xam ko.
Dëgg la.
Nuyu naa leen, ziar leen.
Ñu bokk ak yow métit bi, di la ko jaale bu baax a baax a baax a baax.
Ah, kii bi moom métti rek la def. Ndax bu ngeen ñëwee ba dugg ci kër gi rek, ngeen xam ni kër gi am na ko fi manqué. Ndax ñun ñi manqué nañu ci kër gi.
Dëgg la.
Daan doole lañ ko xamee. Jaamu Yàlla, daan doole lañ ko xamee. Fii la bàyyeekoo ci kër gi, daanaka moom wujjam ndeysaan, Yàlla da leen a jubóole.
Dëgg la.
Amuñu benn werante. Ñu ñëw ñoom ñaar, Yàlla jubóole leen. Comme nag moom moo am muy dem fii Dakar, bàyyeekoo ci fajar gi, ni ko kat xaaral ma gunge la ndax nga am oto. Ndax lépp ci xeetu déggoo la rek.
Dëgg la.
Tey bu nekkoon sofaan wala ñuy rayante ci kër gi, kenn du tal gunge sa morom. Ndax dëgg la Yàlla bëgg. Moom it tamit Asu mu ñëw topp ci Ndumbe. Benn taas amu ci. Nii nag faaw ma am occasion wax ko Asu. Ndumbe baax na, waaye Asu mi tamit nit ku baax la.
Dëgg la.
Ba mu ñëwee ci kër gi kenn déggu leen. Ndogal moo am. Ndogal moom fu ne lay jóge. Néeg bu ne lay yennee ko. Ndax waa ji di ko def lii, bu xooloo ni jigéenu ko jur du def lii.
Dëgg la.
Bàyyeeku na fi daal di dem, kar na leen ci mbedd mi. Ni ko tekkil caméra bi, mun ko yoruma caméra.
Kon donc xam na ne daan na yor caméra ci ndiggam.
Moom commerçant la, day jaay jën marché.
D'accord.
Ñoom ñëpp a ko xam. Marché Xelkom lay jaay. Marché Saam lay dem jëndi jën ñëw sotti. Marché Xelkom jaay. Moom ñëpp xam nañ ko.
D'accord.
Ñëpp xam nañ ko. Dafa yàgg ci jaay jën. Ñëpp xam nañ ko.
Bam ne ko tekki ko. Bam ne ko na ko tekki.
Waaw, dañu ko na ko tekki, mu ni ko yoruma caméra, mu di jël jaas bi dóor ko ci jëb bi ak ci loxo bi, gis téléphone bi ci loxo bi, nangu ko. Mu tëdd foofu, ñu woote, ñu ñëw yanu yóbbu hôpital, ñu dem mu paasma, ñu dellusiwaat ko indi ko ci kër gi.
Ban téléphone la yoroon? Wax marque bi, mën nga ñu koo wax?
Marque bi mënuma laa wax ban marque la. Nee nañ téléphone rek la yoroon ci loxo bi, mais mënuma wax ban marque téléphone la.
Tey nouvelle bi fan nga ko yëgee? Noo def ba jot ci?
Man maa ngi sama kër, maa ngi dëkk fii lew na. Damaa toog sama kër, daanaka xaw naa naaj sax, am ku ma woo téléphone. Moom xam na ne bu ma ko waxee moom dinaa def foofu lu kenn jarul. Dañu ma yóbbul téléphone bi sa kër mag. Sa mag laa soxla te affaire bi am na.
Ban heure la woon loolu?
Boobu ay man yéex naa kaa yëg, ay boori midi laa ko yëg.
Boori
midi, digg midi ak une heure.
Dëgg la.
Laa yëg affaire bi. Ndax man bii keroog laata ma koy yëg, ba ma tëddee sama yaram dafa diis gann ci guddi gi. Ma ni man mi de xam naa suburu moo may bëgg a dab, ndeke affaire bi laa yëg sama yaram bi.
Dëgg la. Tey mu wax la ko, gannaaw ba mu la ko waxee, lan nga yëgoon ci moment boobu noonu?
Waaw, ba mu ko jëlee téléphone bi mu sone, ma jox ko ko, mu ni ko diw de dafa génn àdduna. Ndax man waxuma ko, ndax xam na bu ma ko waxee dinaa jalte jalti foofu ba sonn. Ba ma ko waxee rek laa jël sama loxo bii dóor ko ci miir bi. Sama loxo bi sax dafa neewi woon. Fan yi temps dëj bi yëpp dañ koo band.
Dëgg la.
Ma dóor sama loxo ci miir bi, tëdd foofu xalangu def, xam nga rek nit moom bu xasee ba ñëw ci yow.
Dëgg la.
Dangay def loo xamante ni sax après nga koy doog a xamaat. Waaw, ñu ni la diw dee na, faaw nga am noo def. Loo xam ne foogee woo ko ko woon. Ndax ñun xam nañu agression nañ ko. Xam na ni moom def nañ ko jéyee. Waaye dañoo foogoon ni du àgg fii, ndax ay gaañu gaañu la woon. Ndax mi ngi doon hôpital di dem passement di ñëw.
Dëgg la. Dëgg la. Ba ñu ko agressé ba mu dellu siwaatee ci kër gi, ndax jotoon ngeen a gisante, jotoon ngeen a waxtaan laataa moo génn àdduna?
Man kër gi du ma fi gëj. Sama mag la. Bu baax la. Bu ma ñëwul sax day jël téléphone am woo ma. Ni ma ah, damaa bëgg nga ñëw ci kër gi.
Dëgg la.
Su ñëwee, su ma defee léeg-léeg sax dañ naan bu ma ñëwul duñ añ. Ndax dama koo jege, sama xarit la. Nit ku baax la. Moom moo ma bëggal boppam. Nit ku baax la.
Ndax tey ba mu génnee hôpital régional bi ngeen wax ni foofu la nekkoon, ba mu génnaatee gis nga ci moom daal tan goo xamante ne da nga ni ah macha Allah, sama kii ma bokkal daal gis naa ci moom tan, ndax gisoon nga ci moom tan?
Waaw, gisoon naa si tan ba muy waxtaan ak nit ñi, di kaf ak nit ñi, di réew ak nit ñi. Bam ni ma lundi sax dama bëgg a commencé dem jaayi, ndax sama client yi dañuy toog di ma xaar ak natt yi ma yor. Xam nga boo yoree xaalisu jàmbur doo mën a toog. Doo mën a toog ak njaay mi ngay jaay. Say client dangay bañ ñu dem. Faaw nga toog di leen xaw a téye tuuti. Ma ni ko toogal ba kii ba gën a tane nga doog a dem. Wér moo dàq lu ne. Mu ni baal ma forcé rek dem. Daanaka sax mujjuta dem sax, mujjuta dem.
Te yéen kàddu ngeen mujjee weccante en tant que nit boo xam ne yéen ñaar yéen a bokk, te nga ni sës na ci yow, te nga ni sa xarit la, sa rakk la, yan kàddu yoo xamante ne tey boo ko xalaatee rek sa dënd dina tooy?
Man bu ma xalaatee rek ni ma fi daan ñëwee ak ni ma daan waxtaanee ak moom rek, sama xol day tooy. Parce que affaire bi ba mu amee ba tey, man sama bët yi bu ma la nee tëdd naa nelaw, dama naan la waxuma dëgg.
Dama koy toog di xalaat ak nin daan toogee di waxtaan. Man samay nelaw gëj naa nelaw, wax dëgg Yàlla, dama lay wax lu am rek, mais gëj naa nelaw. Ndax ni meloon ci man moo tax. Xam nga ku yëkkati sa téléphone di la woo di la nemmeeku, ñëwal nga seet si ma.
Yan kàddu
Des fois dangay xat, doo mën a ñëw, mu ni la faaw nga ñëw ni, mais na la gis rek. Na la gis, ndax deret dafa foor. Dafa foor.
Tey ñu ni ki nga xamante ne moo def jëf ju ñaaw gi tamit daal dinañ ko teg loxo, ñu ni xàmmee nañu kanamam. Comme que yow fii nga dëkk ci koñ bi, ndax kooku xam nga ko?
Kooku musuma koo gis. Daan naa dégg ñu naan dafa yore benn loxo nii day agressé, mais man musuma koo gis, musuma koo gis. Keroog bañ demee police daal laa koy soog a gis, ba ma naan ko yow de yaa ñàkk jom, yow ni nga mel, yërëmatoo sa bopp, ngay jël ay jaasi di ko dóor doomu aadama.
Nan la mel moom?
Moom nit ni mu mel nii, benn loxo la yore, benn loxo la yor. Benn loxo la yor.
Benn
Benn loxo la yor, yor jaaseem. Moom mairie rek lay dogaale, mairie rek lay dogaale di dóor ak agressé. Ndax la ma waxoon sama njëlbeen ba fi télé bi ñëwee, moom laay waxaat, du ko def góor, ndax su ko defee góor dinañ fa saafonte balu kenn ku nekk li nga am jël nga dem sa yoon. Jigéen ñi rek la koy def.
Kon donc yàgg na ko def.
Te xam ne Jigéen dafa néew doole.
Dëgg la.
Jigéen dafa néew doole, jigéen góor xajul ci moom.
Dëgg la. Yàgg na ko def kon ci koñ bi, di ko def yeneen i maire yi nga xam ne ñi ngi daan seen doole fii ci gox bi.
Yàgg na koo def, nekkul première fois, yàgg na koo def.
Ndax bam ko daan def tamit yoon daan na def liggéeyam ci moom?
Waaw, daan na ko def, yoon daan na ko jàpp moom, yoon daan na ko jàpp, te aussi tamit yoon a ngi def liggéeyam, yoon mi ngi def liggéeyam bu baax a baax. Ba affaire bi amee tamit yoon mi ngi def liggéeyam. Yoon mi ngi mës a def liggéeyam. Xëy na kay yow yaay jur doom, sa doom na nga bëgg du ko mel, mais yoon a ngi def liggéeyam.
Dëgg la.
Ndax bi ngeen di ñëw gis ngeen leen ci teen bi ñu taxaw foofu. Li fi décédé gi déegi ba mu amee ba tey, bés bi ne ñu ñëw foofu yendu ba ngoon jot ñu wàcc dem ñibbi.
Dëgg la.
Ñoom moom wax dëgg Yàlla gàcca ngaalaama, police mi ngi def liggéeyam.
Tey ñu dellu siwaat ci njaboot di sew ji nga xam ne da leen fee bàyyi, ñu nar a toog sans duñu gis seen yaay, ak ku xam doom ak yaay ba ñu juddoo ba léegi moom la ñu xam, moom la ñu gis, donc mu dem tey bàyyi leen ginnaaw. Njaboot googu it, lan nga ñu mën a wax ci moom, ci ñoom?
Waaw, suñu boroom jagleel na ko juróomi bant, am na juróomi doom. Daanaka ci olof moom dañ naan juróomi bant rek. Am na juróomi doom. Yow mi di ma la, yow mi ma téye micro bi di wax. Imagine boo duggee sa kër gisoo sa yaay, nooy def? Du am lu marqué ci yow. Xale yi buñ duggee ci kër gi gisuñu seen yaay, dina am lu marqué ci ñoom. Ndax yow ngay dem dugg, ngay dem ñëw gis sa yaay day neex. Mais ñu koo xam ne tekkiwul dara ci àdduna ñoo xañ la sa yaay. Loolu neexul, neexul. Di ñaan njaboot gi Yàlla may leen xolug muñ rek. Ak ñun ñi nga xam ne bokk naa ak ñoom moom, Yàlla may ñu xolug muñ, borom këram Yàlla may ko xolug muñ. Ak mbokki borom këram ak mbokki jabaram ak dëkkandoo yi yëg problème bi.
Dëgg la. Tey yan kàddu yoo xamante ni moom ngeen jot a wecceeku, loo xam ni moom ngeen mujj a wecceeku daanaka bañ la waxee tak ni génn na àdduna, nga ne ah ñun kat kàddu yi la ñu mujjee woon a waxtaan tey, ndax kàddu yooyu jàpp nga ko, li ngeen mujjee woon a waxtaan ak fan ngeen mujjee woon a gisante?
Waaw, fii lañ mujjee gisante, fii lañ mujjee gisante ci kër gi.
Yan kàddu ngeen doon wecceeku?
Xanaa moom daanaka moom saa yu ñu gisee moom suñu waxtaan moom dañuy waxtaan rek. Mënuma laa kàddu gii lañ mujjee gis, dañuy waxtaan rek.
D'accord.
Ba kenn ba ma man maa doyal ni ko ñibbi naa. Des fois sax danaa ma fanaana sama kër, man ko déedéet, baal ma dem rek. Ndax ki ngay gis bés bi ne da ngeen di waxtaan rek.
Dëgg la.
Di waxtaan rek.
Dëgg la. Dëgg la. Tey ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñooy autorités yi, rawatina ñu yor sécurité bi ak koñ bi nga xam ne tout le temps dañ ciy dégg ay agression?
Waaw, ndax ba mu amee, maître Diagne démb ñëw na fi, maire R100 bi. Ñëw na fi bokk ak ñun naqar bi. Ñëw na fi bokk ak ñun naqar bi.
Dëgg la.
Te tamit yeneen autorité dinañ fi ñëw. Ndax day am ñoo xamante ne duñ am jot, seen temps du leen ko may.
Dëgg la.
Dañuy xaw a am jot rek ñëw ni ak xew-xew ba ma déggu Daaru Salaam, xaaral ma dem massawu leen. Ku ci mel ni Ablaye Dieye, xam naa Ablaye Dieye yëgagu ko. Man ci moom laa nekk.
D'accord.
Ci Ablaye Dieye laa nekk.
Dëgg la.
Di ñaan tamit bu ko dee yëg na ko tamit, xew-xew bi mi ngi am Daaru Salaam, ñàkkul ni sax yëg na ko ci média yi. Mais jot gi moo leen dul may loolu. Dañuy am jot tuuti rek forcé wu ñëw.
Yéen a ngi naan aussi poste police bëgg ngeen ko ci gox gi ak insécurité bi nga xam ne moom ngeen fi daal di nemmeeku.
Waaw, fi mu ne
En tant que bàjjanu gox tey, lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, li ma ciy wax, kii bi moom naa ko lancé tamit président Diomaye tamit mu gën a dimbali askan wi. Ndax moom dara ump ko ci, mi ngi dégg agression yi, ndax média yi moom ñëpp a koy seetaan.
Dëgg la.
Xam naa moom dina ci gën a taxaw, président Diomaye. Dina ci gën a taxaw.
Poste police daal ittewoo ngeen ko ci gox bi.
Waaw, Diomaye yitte woon nañ fi. Waaw, ki ci topp Sonko tamit yitte woon nañ fi. Ñoom ñi ngi dégg affaire yi, waaye tamit ñi ngi def seen, ñi ngi yokk affaire yi. Ñi ngi yokk affaire yi. Sécurité bi ñu ngi koy yokk.
Dëgg la.
Ñu ngi koy yokk te aussi Daaru Salaam tamit la ma waxoon sama njël benn quartier yëpp tamit dañuy def njaaxum, waaye bii tamit moo ci raw Daaru Salaam. Ndax ku daw fi ngay ñëw làqatu si. Des fois ñoo xam ne dañu fiy ñëw luyee néeg nekk fi. Bàyyi fañ dëkk de, ñëw luyee Daaru Salaam néeg nekk fi ngir def mbonteef rek. Mbonteef. Noo koy nooy xamee ni kii fii la dëkk? Dañuy ñëw maasaloog ñu dëkk Daaru Salaam rek. Bu ñu yeewoo ñu yeewu, bu ñu génnee ñu génn. Mënoo ni kii sama kër la dëkk, mënoo ni kii sama mbokk la.
Dëgg la.
Dañuy maasaloo rek.
Dëgg la.
Ñëpp génnandoo.
Dëgg la.
Kon ku la ciy def lu bon, dooni fii la, dooni kii xam naa ko. Day ñëw rek def la lu bon.
Dëgg la.
Daa di daw dem yoonam, foo koy mën a jàppe?
Fenn.
Ki nga xam mu def la ko, boo jàkkaarloog moom ni kii moo la ko def, dëkk ci koñ bi, muntu rëcc. Faaw ñu jàpp ko.
Dëgg la.
Ku fi dëkkul moo mën a rëcc, mais ku fi dëkk boo ko defee ñu jàpp la.
Dëgg la. Aïcha, tey yan kàddu ngay tàggatoo?
Maa ngi tàggatoo, yal na ko Yàlla yërëm. Maa ngi tàggatoo tamit ñu gën a yokk sécurité bi rek. La ma wax moom, ñi ngi liggéey moom. Police mi ngi liggéey. Mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Liggéey liggéey bu am solo.
Aïcha, Aïcha, c'est bon.